Sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Am mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yow, te mooy rek ab jaamab Yàlla su bëggee woomal, nay woom lu jëm ci boromam mu xoomal moomu nga xam ne ñépp xaajoo jëm ci moom, te moom xaajoowut jëm ci kenn, bañ ko ba tuddee boppam Samadu, te Samadu mooy ki ñépp jublu te moom jubluwut kenn. Jaamab Yàlla bi su bëggee kartan, na fexee wéeru ci borom kartan gi nga xam ne kartanam nga duhut luy weddeeku, kartanam nga duhut luy màbb, kartanam nga duhut luy toxu. Su boobaa boo wéeroo ci borom kartan, bu la kartanalee ci kartanam nga, lu bari nga man ko, nga nekk kenn ku man lu bari, nekk kenn koo xam ne kenn nga, waaye da nga peese junne, peese ay million ci xeet bi. Am na ñoo xam ne li ñu liggéey ci xeet wi, seen benn taxawaay ba taxaw na taxawaayu million ci ay nit. Moo daloon yonentu Yàlla Ibrahim ba Yàlla na inna Ibrahima kaana umma. Moo daloon la waaje waxoon borom duray du ca xasidaam bu siiw ba ne wa naasu alfun minhumu ka waahidin wa waahidun kal alfu in amrun ana. Kon nit ñi léeg-léeg nga gis junne ya, maanaam yaafus a yaafus ba taxaw taxawaayu kenn nit. Léeg-léeg kenn nit farloo farloo farlu ci taxawaayam ba taxawaayu ay junney nit. Loolu lépp li koy maye mooy kartanoo ci borom kartan gi nga xam ne kartanam nga duut luy néew, duut luy toxu, te mooy Yàlla. Su ko defee nag, ñi góorgóorlu ci wéttalikoo turam yi, di fuuglu meloom yi, tabaarakallaahu tamit di wéttalikoo turam yu màgg yooya ma waxoon la ci baatab Allahu, bañ ko daggee ci ñeenti yoonam yaag la mujj doon. Waxoon la ne la tamit jaamu Yàlla la goo xam ne mbooleem jaamu Yàlla goo waxati gudul tudd Yàlla, bu la ngànta dabee rek wàcc na la. Waaye tudd Yàlla amul ngànt, melokaanu woo nekk mën nga koo def. Yaa ngi yor janaba, defal, du ko yàq. Yaa ngi yor deretu gësin, defal, du ko yàq. Sëy nga ak sa soxna sangoogoo, tudd Yàlla du ko yàq. Looloo waral Cheikh na Tijaan yi mi dégg Yàlla ne yow Tijaan bi jël tariqa bi, jigéen nga, dangaa yore deretu gësin, danga am doom sa deret dagagul, wala da nga yore deretu reegal, muy deret ji ñëwal jigéen ñi par weer ak lam leen di ñëwal ca waxtu wa. Cheikh nee na bu la dabee, bu la dalee, mën ngaa wirdo, mën ngaa wasifa. Waaye boo dee wasifa, bul jàng Jawharatul Kamal dong mooy sarta ba. Waaye kon nga déggee ci ne yore ngànt gu ñuy tuddee reegal wala yore ngànt gu ñuy yore tuddee deretu gësin terewut a mën a wirdo, ndax wirdo istigfaar la, salaatu ala nabi, laa ilaaha illallah. Kooka ngàntal ñàkk set du ca dara, mën nga koo def fekk yaa ngi ko def, yàqu dara. Su ko defee kon jaamu Yàlla goo waxati ca julli, ca joxe asaka, ci woor weeru koor, ci aj Makka, xataa ba ci jàng Alquran, am na ci ngànt yoo xam ne bu la dabee loola wàcc na la wala wàcca gum na la feeg bay loola di teggee ko. Tudd Yàlla nag amul genn ngànt gu lay dab ba mu wàcc la, moom kenn dong moo ko jago. Ñaareel bi ma waxoon la ne la tamit mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla goo waxati am na lim ba mooy tudd Yàlla. Ma daanee woon ak yow nag ci julli, limam ba ñetti rakkaa rek la mën a doon, buy gexe, buy kon timis, wala muy ñeent buy gexe tusubaar tàkkusaan, wala muy ñaar muy suba. Ci uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa jooja Yàlla gendee ko woon ko ca mbaggi malaaka ya yonent bi romboon, ñii taxaw, ñii rukkoo, ñii sujjóot. Mu mbébétoon Yàlla defal ko xeetam, Yàlla defal ko lu ëpp mbébétam. Booy mbébét, mbébétal lu baax rek. Saa yoo mbébétee lu baax, Yàlla jox la lu ëpp lu baax li nga doon mbébét. Su ko defee nag, Yàlla ne ko li nga doon mbébét gaa yi, sa gaa yi def ko, lay malaaka yi def ñoom ñëpp laay boole sa xeet wi kenn def ko, ma fay ko lañ doon la ma leen fay ñoom ñëpp. Loolu kon kéemaan la, mënuñoo fay Yàlla dëgg-dëgg, mënuñoo fay yonent bi nga xam ne fu mu fekk lu baax rek mbébét ko indil ñu. Tax loolu moo ñu indil julli yi tey, mbébétam rek a ñu ko indil. Mbébét ci indil ñu yiiw, mbébét ci yéenu ñu yiiw ju dul jeex. Moo waral ba mu demee tukki tukkee mu siiw mooma ca Mi'raaj ba, Yàlla ne ko ku tukki di kilifa bu bëggee njabootam namm ko na yóbbu sërite. Jëlal sërite ak julli nga yóbbul ko sa xeet wi. Li nga ciy déggee kon yéen borom kër yi, ku tukkee te dee la yóbbu sërite. Marché ba sax nga demoon liggéeyi Sandaga, tabaarakallaahu, sëfal rek yóbbu. Buy jamonooy xaal yóbbul, buy jamonooy orange yóbbul, buy jamonooy banaana yóbbul. Xam naa li ma xam ci xeetu lekk yi du bëri noonu, moo tax bëgguma caa sori ci lim gi. Dama koy bàyyi rek siisi siisi yi nga xam ne tey boo leen doon lim loo mbooleem xeeti lekk yeeg jamono yëpp ñoom xam nañ ko. Boroom kër daal ga ca ëpp njariñ mooy gi yore jikkoy mbaam. Mbaam li ñu koy defee mooy sëf ak sippi rek. Te moom mooma di sëf ak sippi moo gën a néew ca la muy sëf ak sippi ci jariñoo ko. Ñaareel ba moom mooma tamit di sëf ak sippi, yar yaa ngay dal muy yat ya ca kaw ndigg la te kenn gërëmut ko ca. Boroom kër nag feeg yarewut di dund maqaamaam mbaam rek, mbaaxam nga ak njariñam nga des na. Luy mbaam? Mbaam de mooy ki nga xam ne ba ñuy bëggee ji tool yi, mi cosaanu wërsëg yi. Yonentu ne wërsëg buy 10, juróom-ñeent yëpp ci mbay la ne, fukkeel ba nag moo des ki ci des yëpp. Commerce, nekk bureaucrate ak homme d'affaires ak pexe yooyu yëpp ca fukkeel ba rek la, 10% ba la. Yi ci des yëpp nag ma ngi ca mbay. Moo tax foog ñu delluwaat ca tool ya. Moo tax léeg-léeg sa gaa yaa ngi xam dellu gi, ñi bëree ngi waaj. Ñenn ñi doon nañ waaj ci wàññi yoon. Ma ne wàññi yoon rek laa ko tuddee. Amoon kër Almadi, jamono ji dab la, nga wàññi yoon. Fekk yaa ngi bàyyi ko Saalum wala Jolof wala Bawal, ñëw Parcelle. Wala nga nekkoon Parcelle, jamono jab la, jafe-jafe yi, nga wàññi yoon dem Kër Masaar. Ñu dem Kër Masaar bari na. Mu jigi ñenn ñi sax paase nañ foofa, gën nañoo wàññi yoon jëm Puut. Ñi wàññi yoon Sibi Xutaan. Ñenn ñi ñoom wàññi nañ yoon, ñu ne woon Saalum ba ña nga, ñenn ñaa nga Pasi, ñenn ña ña nga Sokone, ñenn ñaa nga Kër Madiabel, ñenn ña tabaarakallaahu ña nga Ndóofaan. Yooyu yëpp wàññi yoon la. Ñenn ña nag ne daal wàcc daanu ca gën a gaaw, ñoom far nañ tabax tabax yu baax ci seen dëkki cosaan ya. Seen tool yooya tamit ñi doon woon ci seeni baay, bàyyi wuñ ko mu demee noona. Ndax moom coow lee bëri, mais ñëpp ci mbay mi la ñuy dellu. Suuf si rek a xattan nit ñi. Suuf si, wërsëg wi ñu soxla yépp, suuf doo nga ko xattan. Ndax ki tax ñi bind wërsëg yi ci suuf lañ ko bind. Bu dee ci suuf lañ koy delloo. Bu dee buy dekki ëllëg ci suuf soosu tamit lay dekkee. Comme nag lay cosaanu wërsëg yi, ki tax ñi bind ko, comme ci suuf la soqee ko, suuf soosa tamit mooy ki attan ki tax ñi bind wërsëg yi. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Suuf soosu tamit ci la ñuy dellu. Moo tax Yàlla ne wa qadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan li saa'ilin. Man Yàlla ci sama xereña def naa réew mu ne lépp lu leen mën a dund dëxëñ nañ laa ko ca seen suusa. Gox bu ne lépp lu leen mën a dund dëxëñ naa ko ca suusa. Maanaam dëkk bu ne lépp lu leen mën a dund dëxëñ naa ko ca suusa. Benn ma dëxëñal leen ko ci suuf, mu nekk mbayam gerte, buñ ca bokkee exploité ko rek mën caa dund, duñ jëggaani dara. Wala mbayam dugub, wala boole leen ci mboq ak ceeb. Am gox yoo xam ne ceeb bi laa leen fa dëxëñal, ñenn ñi fruits yi, ñenn ñi maa ngi leen ca dëxëñal, maanaam demee ni lëjum yeeg yeneen yi ci aju, moom laa leen ca dëxëñal. Ñenn ñi dama koo dëxëñ ca suufu géej ya, ca or ba, ca jamaa ba, ca wurus wa. Ñenn ñi ma dëxëñal leen ko ca suuf ca wàllu jën ya, ca suuf, ca ndox ma, ca géej ga. Waaye amul menn réew wala gox wala dëkk ba lu dul lu leen mën a dund rek, Yàlla dëxëñ na ko ca suuf soosa. Su ko defee nag, buñ góorgóorloo, góorgóorlu ci famshu fii manaakibihaa wa kulu min rizqihi, man koo jariñoo, loola lépp ñu mën koo jariñoo di ko dundee te duñ dem fenn di jëggaani. Waaye am réew feek ñu ngiy jëggaanee lu ñu dundee, réew ma moomaguñ seen bopp, amaguñ indépendance.
Suñ fi nekkee naan 1900 nangam lañu am indépendance tamit, wax rek la, waaye du wut indépendance totale. Indépendance totale mooy man sa bopp, man sa bopp ba am loo dundee, man sa bopp ci wàllu santé, man sa bopp ci wàllu sécurité, ba lépp, man sa bopp ci wàllu doxal sam njàngi, li nga bëgg a jàng ak nañ ko war a jàngee lépp mën a dox ci réew ma. Réew mu nekk nag bu àttanut boppam ci wàllu éducation, àttanut boppam ci wàllu santé, àttanut boppam ci wàllu dund, àttanut boppam ci wàllu sécurité, kooka suñ la waxee am nga indépendance, dañ lay jay, amuloo ko. Su ko defee nag kon yii yëpp suñ ko bëggee, faw ñu delluwaat ca mbay ma. Su boobaa nag ñu doon wàññi yoon yëpp, bu ñu xeboo yegg, xam wàññi yoon jëm Kër Masaar la, moo xam wàññi woon yoon ca Passy la, moo xam ca Kaffrine la, moo xam ca Sokone la, moo xam ca dëkk yeneen dëkk yaak yeneen gox ya la. Suñu xeboo rek jàpp ne wàcc daanoo ci gën a gaaw, delluwaat ca tool ya bay. Suñu amut luñ denc, am luñ dundee. Nit ki boo amee lum dundee nag, mën naa dund ci ko xuriyatu, ci gore, waawam di waaw, déeréetam di déeréet. Moo tax Yàlla ne suuf yëpp ci àdduna bi dëxëñal nañ laa leen luñ fa mën a dundee. Amul mennam réew, bennam gox, mennam dëkk, lu dul ba luñ mën a dundee def naa ko ca suuf sax. Wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayamin sawaan li saailin. Réew mooma nag buñ jëlee politique muy mbubb muñ dut summi, ñii jël bëre muy ngemb luñ dut tekki, ñii jël fecc muy pooj boo xam ne guddeeg bëccëg ña nga ca, ci jëggaani la ñuy dee, ndax ñooña seeni ndaw nasax nañ, mënuñoo amal dara. Réew mooma tamit buñ demee ba nga xam ne 90% wala 70% ci ndaw ya, tabaarakallaahu, seen yaakaar ga mi ngi tënkuwu ci ñaar, fecc ak bëri rek, tappale lijjanti, mooma réew échec na. Su amee mag yi tey, du am ndaw yi ëllëg. Kon war nañoo seetaat suñum réew, suñu ndaw yi léegi. Li fi ëpp moom ñaari yaakaar lañ dese, mooy fecc ak bëri. Boo ca neexee buntu yoo bëgg mu ubbeeku, boo bëggee visa Amérique léegi ñu jox la ko. Nga bëgg a dem tey, tabaarakallaahu, léegi léegi foo bëgg a dem am ko. Nga nekk fii di waaraate, nekk fii di noddu ci jàkka ji, nekk fii di julli, di jiite julli gi, nekk fii jàng alquran, nekk fi nekk commerçant di def lu baax, soo bëggee visa mu jafe la. Kon loola lu jara xalaat la, lu jara bàyyi xel la, lu jara tiit la, fu mu ñu jëmee ëllëg. Su ko defee kon nag, suuf si moo àttan nit ñi, ndax nit mi nga xam ne li fi ne nit a ko fi tax a ne, ci suuf lañ ko bind. Kon luy bàyyee ko ci suuf rek moo koy mën a dund, moo ko àttan. Te gis nga tamit wërsëg yi ci suuf la bàyyeekoo, mooy cosaan la, ci suuf tamit lay mujj. Wërsëg yi li muy rëy rëy, suuf rek ko mën a lekk. Suuf dong mooy gémmañ gi taxaw di biir boo xam ne moo mën a xëy tey lekk centaine de milliards. Yaa mën a jël tey milliards yu dul jeex def ko ci terrain, ca wàllu tabax baag la ca aju. Yeneen yi ci des, loo ci def ci ay millions rek mu feeñ. Oto li muy seer seer, doonte ci suuf la bàyyeekoo tamit, mënta lekk yi milliards. Waaye li mën a pare lekk biir boo xam ne mën naa lekk yi milliards léegi mooy tabax, ci suuf la. Kon doomu aadama cosaanam mooy suuf, wërsëg yi seen cosaan mooy suuf. Suuf tamit mooy dellu, mooy nekk delluwaayu wërsëg yi, fa la ñu mujj. Moo tax suuf ni mu paree pour lekk nit ñi ñépp, ñi bàmmeelal leen ci biir suuf si, ni la suuf paree tamit nekk di bàmmeeli alal yi. Alal yëpp seen bàmmeel ci suuf la, ci lay mujj. Suufay mujj lekk oto yi, suufay mujj lekk tabax yi, ci wàllu sànce yeneen yi ci aju. Comme daal dama ne suuf mooy lekk bay lekk ña doon lekk wërsëg yi. Ña doon lekk wërsëg yi di nit ñi sax, suufa leen di lekk. Kon suufay mujj lépp. Su ko defee nag kon dama bëgg a wax ne jaamu Yàlla goo waxati am na lim, lim baa tax ci julli ñeent ya, ñett ya, ñaar ya. Yonentu bi tukki di kilifa goo xam ne njabootam bu tukkee ñu namm ko ngir baax ga ak tabe ga, mu andil ñu sërite julli. Ma ne boroom kër gu bëgg a amati njariñ ci sa njaboot, booy tukkee tee del andi sërite. Doo xale ya daw laxasu la nga jox leen, papa ñëw na, nangam ñëw na. Waaye nekk boroom kër goo xam ne booy tukkee rek kër ga yëpp féex, kër ga yëpp am jàmm, am aafiya.
Dañ lay ñaanal sax yàlla nga tukki, wala boo tukkee yàlla boo ñibbisi. Da ngaa amul njariñ, da ngaa baaxul. Ku baax ñi namm la, ku baax ñi bëgg la. Nambeel nag ak mbëggeel maye rek koy def. Ku bëgg ñi bëgg la, maye rek. Tahaadu taxaabu, mayante leen ndax ngeen bëggante. Waaye toog maa ko gën a bon, maa ko gën a soxor, maa ko gën a añaan. Waxoon naa la ne mooma mbubb am ci mbubbam ismu faa'il ëpp na, waxuma la mbubbam afala tafdil, dafa ëpp. Mbubbam bon am ci mbubb rek ëpp na, wala na rawat na na ëppalante ca. Soxor am mbubbam doy na, ëpp na, waxuma la nag gën na ne maa ko gën a soxor, maa ci ëpp mbubb. Mbubbam soxor ku ko ëppale sol ko ba mu rémbu la, amul solo, kooku musiba la, xaste la. Mbubbam iñaan, mbubbam reew, mbubbam yee ca aju ne maa ko ëppale, mooy booy tekki ne sama mbubb mi sax man mi ko sol ëpp na ma. Kon am ci mbubb mu la jot rek doy na xaste. Soxor, iñaan, yaradiku, dama ne sol ci mbubb mu la jot, bu amul tubéy sax ëpp na. Am ci mbaxana, waxuma la dàll, ëpp na. Yow nag boo ca amee ñu xotti la ci mbubb mu la ëpp, kooka musiba la. Lu jar a bàyyi xel te léeg-léeg nit wax ko du ko yëg. Su ko defee boroom kër bu bëggee bu tukkee ñi di ko namm, na yore jikkooy mbaam. Mbaam mooy lan? Mooy kuy sëfee lu sori fu sori, te moom mi ko sëf lam doon sëf bu sottee mooy gën a néew lum ci jariñu, te ànd ak lam cay sonn yépp gën a néew lum cay jariñu, yat yaa ngay dal ci ndigg la. Ali mbaam ku ne dégg na ko. Moo tax mbaam mii di sëfee lu sori fu sori, bul fàtte ne suuf mi cosaan di cosaanuy wërsëg yi, di cosaanuy jëmm yi, di timit delluwaayu jëmm yi ak delluwaayu wërsëg yi. Jiwu wañ ca war a ji, bañ ko bëggee yóbbu ca tool ba, mbaam lañ takkoon mu sëf ko yóbbu. Ñu bëgg koo ji lonk mbaam, fas yombatut, 400 000, 500 000. Gars yi dellu nañ ci mbaam yi, te dañ ko daan maye sax, daan ko yewi muy dem. Léegi na ñëpp a ngi ci mbaam yi. Ba tax ku bëgg mbaam yu bari yoo peese, foog nga delluwaat ci mbaam yi. Léegi nag moo ko mujj nga lonk ko machine ba mu tracé ko, nga bëgg a xottiwaat, bëgg a bayaat la ca aju lépp, mbaam maa ko taxawee. Ba la nga doon sëfoon yóbbu ko ca ji ko ñor na, nga takkaat sareet, takk tabaarakallaahu saako ya, sëfaat ko ci mbaam mi yóbbu ca kër ga. Mu paree sëf ngooñ mi indi ko, nga tëj ko, yewi ko nag, ne ko demal nga wëtti. Yaa liggéey tool bi may war a jariñoo maag njaboot gi. Ngooñe ci génnee woon nga waroon koo lekk, mais mérité woo ngooñ. Demal nga takk tànk yi muy dem di wëtti, di lekk ay xotti gerteek, di lekk ñax ak ca lay nekk ba noor bi jeex, nawet bi dugg nga takkaat ko mu liggéey ca. Ànd ak loolu lépp nag, moom mi ko liggéey sonn ke jëriñoo wut ci, xeñ nga ko ngooñ mi, waxuma la dugub. Néew na mbaam mooy fekk ñu ne jox leen dugub ji mbaam mi. Ànd ak loolu lépp bu ci xemoon doy na, waaye yaa ngi wut ponkalam yat, ab xale taxaw di ko dóor, muy nuuxal gannaaw ga, nga ne ali mbaam. Léeg-léeg nga dóor ba mu daanu ci kaw tali bi, gannaaw ga defi góom. Mooy ne kon moom moo fi moo liggéey xéewal gi, en même temps ba mu ko liggéeyoo jariñoo wut ngooñ ma du dugub ja, waaye ànd ak loolu lépp tamit yet yaa ngay dal muy yedde nga ngay xas ya. Boroom kër fekk melul noonu du baax. Yaa sëfi woon comme mbaam. Ñenn ñi nag seen sëfi dafa wuutee, am na ñoo xam ne ña ngay sëfee ja ca tool ya di indi ci kër gi, dugub jaag gerte gaag yeneen ya, ñi di sëf xaal ya, ñi di sëf maanaam furwi ya. Ñenn ña nag dañuy sëfee Sandaga di indi, ñii sëfee marché Dior, ñii sëfee marché police, ñii marché Kaolack, Njaareem, Touba. Demeet la ñuy sëf. Ñenn ña nag ñoom seen sëf bi dëgg-dëgg sëf bi ñu soxla amatul ci réew mi, foog ñu dem Siin sëfi ay conteneur, ñii dem Dubaay, ñii dem Turquie, ñii dem maanaam Maroc, yëpp sëf uti sëf rek la. Ñenn ña nag yëg nañ ne mënuñoo dem rek uti sëf ñëw, fokk dañu yore jikkoy mbaam yàgg fa, maanaam di yendu ca àll ba, tool ya ba am 6 weer, ñi at, ñi 2 at, ñi door a am sëf bu diis door a ñëw. Mooy ñay moodu moodu, 2 at ñett yàgg fa bàyyi fa sa soxna si. Ñenn ña nag dañuy dem rek sëfi rek def conteneur ñëwaat, yëpp kenn génnu ci maqaamam mbaam.
Mbaam mu liggéey wàcc rek la ak mbaam moo xam ne dafa des ca tool ya, gannaaw bi mu liggéey pare ñu bàyyi ko ca tool ya di xaaraat naaj wi tàng wala ker gi sedd, ñi lonkat ko. Ànd ak yow mooma di borom kër gi sëf loola lépp ca Siin, ca Dubaay, ca Arabie Saoudi, ca Maroc, ca Sandaga, ca tool ya, ca bureau ba. La nga doon sëf ba nga ñëwee ba joxe dépense ba, yaa ca gën a néew loo lekk. Boroom kër piir ñaareel buñ togee bool ba mooy ñaari kuddu ñett rek mu jub, mooy gën a néew lum lekk. Joxe gaa métti, bu ko xelaatee rek du mën a lekkati. Moo tax ñu ci bëri lu ceeb bi neex neex, wextanu joxe ga mooy naqaril ceeb bi. Ba tax na boroom kër yi siise siise yu bëri lekk dépense ab jàmbur, buñ joxewul dépense ba ci la ñuy gën a mën a sori, wala sax ñi moom maanaam ci seen dépense bopp bi ñu joxe. Su ko defee nag njaboot gaag soxna yaag ñëpp lekk rek, yaa ko sëf ba indi ko, waaye yaa ca gën a néew loo jëriñu. Aawo ba taxaw di lekk ne ah, maa ko yeyoo, maa ko liggéey, moo fi nekk, dara néew fi woon, kon lu fi ne man la. Seet bi taxaw ne man la, tombe mooy waral ay gaaf, ma damaa ñëw rek buntu yëpp ubbeeku, kon danaa ci lekk sama wàll. Aawo bi taxaw, ñoom ñaar ñëpp bu ñu lekkee seen wàll ak njaboot ga, foo jëm nga nekk ca loola. Boo nekkoon ca coono ba doy na. Léeg-léeg nga dëkk boroom kër goo xam ne day xëy di karang-karang yi ba day mujj boole añ ba ak reer ba, añ ba dégagé wu mujj reer benn yoon. Léeg-léeg boroom kër goo xam ne day xëy di karang-karang yi ba mu ñëw dugg ca kër ga laajte, ñu ne ko ah, gan ñee fi ñëwoon de wala nangam, ceeb bi jeex na, dara doo ko man lu dul maanaam bébbali rek tëdd sàng. Ci loola ngay ne, ca loola ngay ne, yet yay dal, yet ya nag moo gën a bëri, yet yooyu doon dal gannaaw ak mbaam gi. Yow moom ma ngi la commencé dal ba ngay xalaat dépense bi fu ma ko wala jëlee suba ci coono ya. Ma ngi lay dalee ca biir lal ba nga tëdd. Boroom kër goo gis fanaanoowu dépense ab suba moo gën a tëradi. Mën naa fanaan ci, mën naa tëdd ci kaw sax xeewoo ci suba. Nu ne dana ko tëddee. Dana tëdd wetu, dana tëdd banku, dana tëdd nuut nuuti, nu ne dana ko tëddee. Moo tax jigéen ñi bu ñuy toog di bàkku naan man dama matu moo métti, doom dëgg-dëgg li ma ci daj bàyyi daju ko ci, ndax maa ko matoo ëmb ko 9 weer. Ma ne la sa matu mi par 3 at wala 4 at, léeg-léeg 5 at ngay door di matu wenn yoon. Ñun góor ñi nag bés bu ñu xëyee guddi amuñu dépense, ñu tëdd suñu lal rek matu lañ fanaanee. Moo tax boroom kër goo gis muy xëy di ko ci dépense, boo xëyee ne ko masta ci matu démb gi. Ñëpp ci seen lal yi matu rek, matu lu dara mooy tëddee nu ne rek. Saa yoo demee ba tëddee nu ne rek yaa ngi ci matu. Boroom kër gu amul dépense, waat naa ci Yàlla nu ne dañ ko tëddee. Bis boo bëggee am problème rek, tëddal ak boroom kër gu amul dépense ci benn lal. Man ngaa féetee buntu bi mu ñëw, da ngay mujj gis sa bopp ca jël ak ba moom mu nekk ci buntu bi. Mën naa fanaan ci kaw mu ji xeewoo ci suuf. Nu ne dana ko tëddee. Lu ko waral dafa fanaanoo mat. Mat googa mooy dépense booba mu waroon a xëy wuti moo soppeeku yat wa. Yat wañ dooroon mbaam muy nuuxal gannaaw ga. Yat wa tamit moo dal ci sa kaw, kala koy dóor gisoo ko, waaye yaa ngi koy yëg, ngay nuuxal sa gannaaw nu ne nga tëddee, ndeyjoor gi, càmmooy bi, jaaxaan gi, dëpp gi. Su ko defee tamit nag waneen ñaareelu yat wa mooy yeddaange gi. Yaa sonnoon uti dépense bi sëf sippi, demoon nga Siin, dem nga Dubaay wàccee conteneur, demoon nga ca marché ba ak noo mën a wàccee yaa xam, demoon nga ca tool ya sonn. Loolu lépp terewut, waat naa ci Yàlla, loo baax baax baax, fanaanoo julli, jàng Alquran, terewut sa waa kër ñu ngi lay xas, ñu ngi lay jëw. Alaaji bi ni mu nayee, kii ni mu soxoree, doom yaa ngi koy wax, moom daal benn ñu ngi koy biral wala ñu yeelu ko. Boroom kër goo gis daal melaw julli la, benn ñu biral la wala ñu yeelu la, dañ la biral wala ñu yeelu la. Léeg-léeg biral ga ëpp yeelu ga, léeg-léeg yeelu ga ëpp biral ga. Ba ca gën a métti nag mooy bu biral gi ëppee yeelu gi muy musiba, comme li xew ci julli yi. Julli biral ñoo ëpp jullee yeelu yi. Julli yeelu yi ñaar rek la, tusubaar, tàkkusaan. Yow nag da ngay biral gexe, timis, suba. Borom kër goo xam ne liñ koy biral moo ëpp luñ koy yeelu, kooka moom borom kër ga dee na. Su ko defee nag ña ngi lay dóor rek, yedd yaa ngay dal di la yedd, di la xas, lu wax ju ñaaw ju nekk tegu ci sa der bi. Soo fa mujjee na wax ju ne dama ko bëgg a tontu, mujj soof, sa njaboot yeb la, sa soxna yeb la, dootoo tekkee ci dara ci kër gi. Tang xam lu rek muñ. Ca loola ngay nekk ak yat ya, yaa néewoon, yaa gën a néew loo te doon jariñu.
Boole koog yetu yeddaange yi ma ngay dal. Te li gën a métti, xéewal gi nga joxe tey ci kër gi, demoon yanu ji ko indi, kenn du la fàttali ko fekk lépp a ngi normal. Boroom kër daal, foo dégg ñi fàttali ko rek, maanaam dafa normalu, dafa am lu manqué. Waaye mbir mu ne bu nekkee place am, kenn du ko fàttali. Buñ la coupé wut courant, heure bu ne courant am, seen yoon ca seeraayu facture ba. Nijaay ma ñëw génn leen lii nangam, doo ko dégg mukk, yaay sonn rek. Waaye bis bu ñu xëyee ñu coupé courant bi nag, problème am, fàttali ko boroom kër. Waaye nooy def? Fexeel ba am courant, xale yi mënuñ koo ñàkk, dañuy war a jàng nangam ak nangam, xale yi foog ñu seetaan télé, mënuñoo gën dem di seetaani feneen. Nga yore kër am courant, télé am kaw ak suuf fépp télé nekk fa, kenn du la fàttaliku. Kër gi ñàkk télé, ñun yaa ñu fàttaliku boroom kër. Dimbalal utal xale yi télé, ndax mënuñoo dem di seetaani télé nangam ak nangam, dafa manqué. Noonu lay demee, frigidaire manqué, amoo ko, bu lépp normalé kenn du la fàttaliku. Li ca gën a baax mooy tegal la ndox mu sedd meeg kii bi, maanaam añ bi ak reer bi, tabaarakallaa, fekk ñoo ko defal seen bopp. Léeg-léeg sax ñu jël mindaan ba bon ba mu tegal la ko. Ñenn ña da ngay ñëw ñu la sa doom woo sa doom ne ko kaay woo, kaay tegal sa papa nangam bi, ñoom génn nañ ca, yow bokkatoo gi daal. Lii lépp mi ngi fi, ñu ngi koy dund. Su ko defee frigidaire bi nag fekkee normal na lépp, ndox mu sedd mi am, doo ca naan daanaka, da ngay yendu ci àll bi dox rek, boo ñu doo tala naan sax. Day waat naa ci Yàlla, am na ci borom kër yoo xam ne mën nañoo toog lu yàgg duñ naan. Bëri na ci ñu feebar manqué ndox rek, doo ko tal. Ñenn ñi manqué vitamine moo leen jàpp, ndax lekkatuñu nañ koy war a lekkee. Yépp ñu ngi ci problème, jafe-jafe. Su ko defee nag njaboot ga ñoom nekk ja rek, ba moo fi ne dara newu fi, kon lu fi ne maa ko moom. Aaw ba wax loola, seet bi ne maa ñëw tombeek lépp neex, tombeek mooy waral ay gaaf, danaa ci wane sama bopp. Njaboot ga ñëw, kenn ku ci nekk lekk rek, nga sonn bay bëgg a dee, taloo naan, taloo lekk, te lépp fekk mi ngi normal, kenn du la fàttaliku. Courant ba mat na, duñ la fàttaliku, bu manqué ñi door laa fàttaliku. Noona tamit ca frigidaire ba, ca télé ya ba matee, waaye commencé manqué am, manquant am ca dépense ba, mu ngoog ñu commencé fàttaliku. Moom daal boroom kër goo gis daal meloo xorom la. Boroom kër daal bu jàppee boroom xorom ak mbaam wàcc na. Xorom moom feek mi ngi normal, kenn du ko fàttaliku ci cin. Bu manqué rek coow am, bu ëppee mu am. Boroom kër tamit tabaarakallaa, bu manqué rek ñu fàttaliku ko, même bu ëppee sax kenn du ko sant, du ko gërëm. Moom xorom sax a ko tene ci benn côté ëpp ba. Su ko defee kon boroom kër feek dundut maqaamaam mbaam, dundam des na, coonoom des na, te njabootam nañ koy war a jàppee duñ ko ko jàppee. Moo tax may wax ne kër goo demati ne ana mbaamam kër ga, booy ba boroom kër ga yëkkati ne maa ngi nii. Mbaam du dara lul kuy sëfee lu sori fu sori, yet yay dal, te yow ma koy sëf doo ca jariñu, boole ko ñu ngi lay yedd di la xas. Loolu boo ko génnee ci mbaam, mbaam jeex. Kër goo taxawati borom ana mbaamam kër ga, borom kër gi de maa ngi nii, mu jeex. Kon borom kër yi sonn nañ, waaye ba ca gën a am njariñ ñi di ko nam mooy koo xam ne saa yu tukkee rek andil njabootam nga sëriti. Ni ñu ko yonantu bi defalee, kenn du moom. Fu mu gis yiiw, lu mu sori sori, dana ko xëcc ba andil ko njabootam. Moo ñu andil naataange, xéewal ak julli. Julli bu ñu ko ñàkkoon fu ñu jëm? Ndax tey julli rek lañ dese. Soo ne ma joxe asaka, xoor weeru koor, aj Màkka, ma ne la dajut ñëpp, dajut ñëpp. Boo ne asaka tey xeet yu li ñuy bëri bëri, 30% ñi ci génne asaka normal matu ko. Ñi ci des ñëpp mënuñoo génne asaka, dañ koy laaj. Ñooñu buñ julliwul fu ñu jëm? Julli lañ dese. Ñaareel bi, boo ne ma or weeru koor, ma ne la 70% yi wala 30% yi mënuñoo war weeru koor tàmbali ba mu jeex. Dana mel ni arrêt yi rek, arrêt yi rek, arrêt tata yi wala njaga njaay yi. Léegi-léegi nga gis maanaam arrêt bi jëlee la ci tata bi, jëlee la ci sa buntu arrêt bi, am daw ñaari arrêt ba ne wàcc. Mooy ñi nga xam ne bu ñu xoree 10 fan wàcc nañ. Léegi-léegi mu dem a dem ñaari arrêt mu wàcc, ñoo 20 fan lañ am. Ñenn ñi 25 fan. Waaye mu bàyyeekoo la fi sa fi commencement wu arrêt bi nga duggee foofa ba fa mu yem, nga xam ne boo wàccul moom mu wàccee la. Ñu koy def du bëri, moo tax ñaareel foofa bu fay kaar bay yegg dara du fa desati. Ñiy tàmbalee tamit weeru koor wi ca commencement ba, ba ñuy minal bidaaya ba ñu yeggee ca nihaaya ba, kenn du fa desati, ñu néew a cay des, 30% du ko mat. Kon ñooña mënatuñoo xoor, buñ julliwut fuñ jëm? Julli lañ dese. Boo ne ma aj Màkka, fooraay ga moom lim laaj dafa bëri, maanaam boole santé, boole sécurité, Boole paas bu ànd ak devise, am loo mën a bàyyi sa kër. Léegi sax ña cay yokk, ña ngi cay yokk ba mën a bàyyi loo nganale. Muy aada ju kenn mënta dindi. Ñoo ngeen ñu ko man bëriwut. Boo ko doon jël xeet wi, 10% doo ko ci passé. Ñu ci des ñëpp dañ leen di wax ni Kaaba ga mel, waaye xamuñu ko. Ñooñu kon julli lañ dese. Kon dama ne julli yiwu rëy wii ak lim ëmb ci jaamu Yàlla, li mu ëmb ci yiw, li mu ëmb ci payoor, bu ñu ko yonantu bi indilutoon sérité, fu ñu jëm? Yeneen yi ci des yëpp dajul ñëpp, ñenn ñi rekk la. Waaye julli moom mooy koo xam ne du la wàcc, daj na ñëpp, daj na ci benn nga mën a taxaw def ko te doo wéeru. Nga ne mënuma ko, ñu ne la moom nga dese, kon taxawal nga wéeru. Nga ne mënuma ko, mu ne la moom nga dese, toogal nga wéeru. Toogal nga ñàkk a wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mun la toogal nga wéeru, moom nga dese. Nga ne ko mënuma ci ñeent yi dara, mu ne la tëddeel ndeyjoor, wala nga tëddee càmmooñ, wala nga tëddee jaaxaan, moom dong nga dese. Boo ko fi baxee perte. Kon noo mal foog nga def ko. Kon yàlla nañu Yàlla fayal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu mos a fekk yiw andil ñu ko. Noonu la ñu andilee laylatul qadri ca Samxu nag, bañ ko nettalee xareem bu yàgg ba, lu mat 1000 weer yoo xam ne bët bu set day takkaayu di xare ji, bëccëg ya muy xoor, guddi ya muy naafila. Bokkoon ci banu Israil. Xiiwam wu rëy woowa, ba ko yonantu bi, ba ko Yàlla xamalee yonantu bi, yonantu bi xéemu ci, dagale saxaabaab yi di leen nettali histoire góor gu baax googa. Lu mat 1000 weer a ngi nii, weer wu jot bët bu set day woor bëccëg, boole ko xare ji ci toolu Yàlla. Yëmut ci guddi yëpp day naafila. Loolu ku ko man yombul. Yi wërëy lool. Yonent bi mbébét ko ne waay waay, lii de sama xeet yi waroon nañ koo xam. Ca saasa rek Yàlla ne ko jox naa la laylatul qadri xayru min alfi shahri. Laylatul qadri ngi nii, génn guddi rek ngay dundal. Noo ko dundalee baax na. Moo xam da ngaa koo dundalee ci jàng alquran, moo xam da nga ko dundalee ci ñaan, moo xam da nga ko dundalee ci julli, moo xam da nga ko dundalee ci istixfaar, moo xam da nga koo dundalee ci julli ci yonantu bi, loo ca man defal. Moo xam da nga ko dundalee ci togg ay ñam jox néew ji doole yi. Soo ko manee na nga boole yépp def ko. Su boobaa Yàlla jox la yool bu ëpp bi mu joxoon Samu. Te 1000 weeram yaag lam fa def ci ay yiw ak lépp, yow kenn mi def lii ci génn guddi gi, Yàlla jox na la ascenseur boo xam ne ci nga yéeg rek dabi gaaya. Ndax xayru min alfi shahri la wax. Nga defati ko moom benn guddi gi. Ñaari jullit ñi mësa moom àdduna bi ma waxoon la ko, muy maanaam Suleymaan ak Zul Qarnayni. Zul Qarnayni nguuram gu rëy googa lépp 500 weer la diire. Suleymaan ak nguuram gi mu fonde woon ak distance bi mu daw ak lépp 500 weer la diire. Ñaari 500 weer 1000 weer la. Yow nag boo dundalee génn guddi gii rek, yonent bi teg la ci benn ascenseur boo xam ne mbooleem yiw wi Suleymaan am ca nguuram gaag la ca doon dox ca xare yaag yàkkali lislaam yaag jàkka yañ doon tabax ak Zul Qarnayni néeg lam doon def ak xeex ak ñu bon ñaag ni mu taxawee lislaam lépp ci génn guddi gi, yonent bi teg na ci benn ascenseur boo xam ne dam nga leen ñoom ñaar ñëpp ci aw yiw. Yiwu toll noonu yëpp Yàlla defal nga ko sa benn carnet jëf bi, te fekk yaa ngi fi nga toog, jugee ko fi. Kon ñun mënuñoo fay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liñ ciy jàngee duhut iskay, liñ ciy jàngee ne ndeke boroom kër daal dafa war a amal njabootam njariñ ak lu mu ko mën a jural. Boroom kër daal bu bëggee ñu bu tukkee ñu namm ko, na amal, nda am jàmm, yaatu dënn, am xéewal gu muy sotti ci njabootam ak lu mu ko mën a jural. Su ma ne boroom kër, chef d'entreprise bi dugg na. Su ma ne boroom kër, ilimaan ji dugg na. Am na ilimaan yoo xam ne bu ñu tukkee, waat naa ci Yàlla, maamu mi duñ leen namm. Ndax laaj ci turu jàkka ji, luñ def nga def ko ci sa poos. Toog ñi taxawu jàkka ja sonn ca, bu ñu indee sarax nga ne ilimaan laa jël ko, bàyyi leen ñoom ñooy tëj ak a tijji. Boo tukkee kenn du la namm. Chef de quartier nga, amuloo njariñ quartier ba. Maire nga, amuloo waa sa maire gox ba, maanaam mairie gox ba njariñ. Président nga noona, ministre nga noona, nangam ak nangam noo nga. Kon dama ne fokk duñ ko déggee iskay, mais dañ cay déggee luñ cay war a mën a jàngee ba mën koo jikkoo, comporté woo ko. Ndax bu ñu wanee gannaaw ñañ njaboote namuñ. Njariñ rek a koy maye. Moo tax yonent bi fu mu dégg njariñ, fu mu séen njariñ, xëcc ko ba mu jege, mu jox ko xeetam bi. Moo tax mu indil ñu laylatul qadri, moo tax mu indil ñu julli juróom yi, bu ñu ko ñàkkoon fu ñu jëm? Kon jullee ngoog li muy foor foor dafa am lim. Waaye jaamu Yàlla goo waxati, wax naa dafa am lim, wax naa la limab julleeg ñeenti rakkaa yaag ñett yaag ñaar yaag malaaka ya ko sabab fam jaar. Or weeru koor dafa am lim. Weeru koor ak Li muy bëri bëri limam ba 29 fan, bu néewee ba néew, bu bëree ba bëri 30 fan. Moo tax Alquran ne ayyaama maaduuda, ay fan yu lu néew yu ñu lim la, ndax lu ñu mën a lim rek bëriwut. Ayyaama maaduuda la. Looy loo dégg na mënoo koo lim dafa bëri, lu bëri kenn mënu koo lim. Yàlla ne kon ay fan yu néew yu ngeen di lim la, bu bëri woon duñ ko mën a lim. Néew ga nag du dara, mooy 29 fan, bu bëree ba bëri 30. Kon ndeke xoor weeru koor li muy foor foor xam na lim, 30 mbaa 29. Jëlal lu mel ni tabaarakallaahu, maanaam joxe asaka dafa am lim, am na ci limu xeet yi ñu koy war a joxe. Malik dafa ne ci xeeti mbay yi ñu war a génnee asaka 20 la, munu ko paase, 20 la, 20 rek lañ war a génnee asaka. 20 yooyu dugub bang ca ak xeetam ya, ñebbeng ca ak xeetam ya, mboqang ca ak xeetam ya, ceebang ca ak xeetam ya, demeet olive bi muy zaytun ba mang ca ak xeetam ya. Yooyu yëpp boo ko doon limloo ku sant Siise léegi tey mu defal la ko liste bu gaaw. Ba mu yegsee nag ci gerte, Malik noppi ca, ci la coow lu bëree ba léegi ci suñu réew mi. Ñu ne gerte jamono ji Malik di rëdd yi ñu war a génnee asaka, booba gerte amutoon ci àdduna bi, waaye tuddoon na lu mel ni zaytun di olive, xam ne am na diw, ak yeneen yoo xam ne am nañu diw, lu mel ni carotte bi ak nawe bi ca diw ya. Waaye nag booba gerte bokkut ca woon. Malik moo tax ba muy lim ci asaka gerte bokkut ci. Léegi nag gannaaw si gi, gannaaw lu tege ay 400 at la gerte feeñ. Ñi ngi ko njëkk a bayee Amérique. Gerte googa nag dafay sax comme garabu acacia, dafay am peer, gerte ga di meññ comme ni doomi mango yi di meññee, waaye duhutoon gerte gu ñuy gas ci biir suuf nii. Ba booba feeñee nag, ngir ma def ñaari xaaj. Benn xaaj bi ne mën nañ koo yéegal ci lu am diw. Zaytuun ak yooyu dañoo am diw te danañ koy rëndee. Gerte comme tamit mën nañ koo rëndee te am na diw, kon nañ ko génnee asaka. Ñenn ñene mënuñ koo génnee asaka ndax dafa sori yooya, te buñ ko doon génnee asaka tamit bee nga xam ne dafa am di sax am peer comme garabu mango wala garabu acacia, booba lañ war a génnee, waaye bu ñuy gas ci biir suuf si booba kenn du ko génnee. Coow la bëri ca ba loolu la fi maam Alaaji Malik fekk. Coow lu rëy loolu la fi maam Alaaji Abdoulaye Niass fekk. Comme nag li yonent bi ne ixtilaafu ummati rahmatun, sama xeet wi seen ak wuute yërmande la. Ñaari góor yi Yàlla yu mag yooyu nga xam ne ñoo sagal tariqa tijaan, ñoo ko yëkkati soril ko, ñoom ñaar wuutee ci. Waaye wuutee nag boo xam ne kenn ku ne jàpp nga ne li ma jàpp njuumte la, la sama morom jàpp mën naa nekk dëgg. Na ko saafi yu waxee woon noonu lañ ko gisee. Ndax wuutee bi gën a bon mooy buy taal fitna, mooy li ma jàpp rek kay dëgg, li ma ko gisee rek la, keneen ni mu ko gisee du noona. Maam Alaaji Malik ca yaatu xam-xam nga mu ne kon nañu génnee asaka gerte. Ndax boo demee ba muy daanee wax ci dafa ne ixtiyaatan ngir limtu. Boo demee ca Kifaayatu Raaxibiina wax na ca jàpp digle na nañ génnee asakaay gerte, ndax suñum réew moo ëpp ci lu ñuy bay. Su ko defee tamit buñ ko génneewut asaka danañ xeeñ suñu fuqaraaw yoog masaakin yi lu bari. Su ko defee nag kon foofa la jaar ne nañ génnee asaka, mooy ñi def ko ixtiyaatan. Bu ca bokkee fa lillaahi alhamdu, bu ca bokkut ñi am sarax. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ñëw sonn ca, jël gerte geeg doomam ya dem Misra laaj leen ca borom xam-xam ya, dem fu nekk gëstu ca ba jàpp xam-xamam may ko ne waruñ cee génnee asaka, mu bind ca téere ne asakaay gerte duñ ko génnee. Su ko defee nag léegi ñaara ci ne li ci am solo boo ca jàpp di ko jëfandikoo tegu nga ci jàpp ak borom xam-xam. Comme nag saxaaba yi dañ daan wuutee te du tax mu taal benn fitna. Taabi'iin yi dañ daan wuutee, wuute yooyu danaa ci ñëw ak ni mu bëree. Boroom xam-xam yu bëri dañuy wuutee. Kon wuutee gi bon mooy bëgg koo def làng, bëgg koo def maanaam ay parti. Diw laa ànd ak lii la wax, sama sëriñ la, li mu wax rek kay dëgg, foo ko teg ku la ko wax. Diw nangam la, li mu wax nangam ak nangam, loola baaxul. Yonentu dafa nag ixtilaafu ummati rahmatun. Ixtilaaf la wax di, waxut xilaafu ummati. Jar na taxaw. Ixtilaaf mooy wuutee boo xam ne du taxal benn fitna. Li ma jàpp ne dëgg la mën naa nekk njuumte. Li sama morom mii ma wuuteeg mu jàpp ne dëgg la te mën naa nekk njuumte de. Nga yaatu ca dënn, ma yaatu ca dënn. Ñun ñëpp la ñuy wuti, kenn ku ne ñaanal ko moromam.
Kooku mooy ixtilaaf. Moom la ñu Yàlla mooñaale, dara lañ ci mënut. Alquran wax na ko, wala yazaaluuna muxtalifina. Foofa muxtalif boo ko jëlee masdar ma ixtilaaf lay doon. Su ko defee nag, waaye waxut wala yazaaluuna xaalifiina. Xaalifiina baaxut. Xilaaf mooy xuutee guy jeexital ci xol. Li ma gis rek, jàpp ko rek, yore ko rek, mooy dëgg. Loolu baaxut, fanatique la, mooy yàqal ñu bari. Yonent nee na ku ko def bokkoo ci man. Man ta'assaba fa laysa minna. Sama sëriñ bee ko yor, li mu wax mooy dëgg. Ku jàpp sama sëriñ bi perte nga, perte nga yow mi koy wax. Li sama sëriñ bee yore xam-xam, moo yore nangam, ku la ko wax? Yooyu yëpp pertement la ak maanaam fanatique ba ëpp rek, anaaniyatu baaxut. Lu ne nga xëcc ko sa bopp, man la, man la. Li gën a yées ci rabi àll yi mooy rab bu ñuy tuddee guutut. Nekk sëriñëb guutut wala nekk taalibeeb guutut baaxut. Ñi may déglu xam nañu rab wa, waaye faw nga dellu Saalum. Du Saalum fépp sax, xam naa da nga dellu fu mel ni kër Ŋaata, da nga dellu fu mel ni kër Ali Yaasin, da nga dellu fu mel ni kër Laayeen, wala nga dellu fu mel ni Laamaram ak dëkk yooye, ñoom ñoo xam lan mooy guutut. Mooy rab woo xam ne boppam dong lay bàkk. Moom daal fu mu toll ci boppam dong la nekk. Sëriñ boo xam ne ci boppam dong la nekk, taalibi boo xam ne ci boppam ak sëriñam dong la nekk, baaxut. Guutuut mënoon naa sabee nu ne, nu ñu mën a sabee bëri na, waaye boppam rek ne guutuutut, noonu rek lay sabee. Du sab moom, newul ci kenn, boppam rek. Kon sëriñëb guutuut wala taalibeeb guutuut wala nga nekk parti ba nekk parti ba ëpp, moo xam ci parti boo mën a bokk, jàpp loola lépp wéer ko ci sa bopp, li ci des yëpp nga bëgg koo falang wala nga bëgg koo faxas, kooku baaxut, musiba la. Lu fi yàqu moo ko yàq. Moo tax Yonent bi ne ku mel noona bokkut ci man. Man ta'assaba fa laysa minna, baaxut. Su ko defee kon xuutee boobu mooy ñëw. Malik kon indi na ne asaka 20 xeet, kon indi na lim. Gerte ñëw, coow la bëri, war nañ ko caa boole, duñ ko ca boole. Su ko defee xuutee ñëw ba ci fu mu yegg si nii. Xuutee ba nag njëkkeewul foofa sax ci Malik, ndax boo jëloon tey ku mel ne Abu Hanifa, ba Yàlla ne Yàlla dafa ne génne leen asaka rek, xuz min amwalihim sadaqatan. Booba mu des nag lu ñu war a génnee asaka, sunna ñëw leeral ko. Su ko defee Malik ne man li ma jàpp ne lañ war a génne asaka mooy lu ñu mën a dundee te mën koo denc. Waaye loo xam ne mënuñ koo dundee, mënuñ koo denc, kooku kenn du ca génne asaka. Fruits yi génn na, duñ ca génne asaka. Maanaam xadrawaat yi génn, xaal yeeg ñàmbi yeeg naaje yeeg, maanaam buqool yi mooy ñàmbi yi ak pataas yi génn, xadrawaat yi yu mel ni maanaam lu mel ni maanaam naaje yi, concombre yi, tabaarakallaahu, ak xaal yi génn, yooyu yëpp Maalik daf ne kenn du ca génne asaka ndax mënuñ koo dundee. Suñ ko, ndax loolu kenn mënu cee dund, xaal kenn mënu koo dundee, ñàmbi kese ku ko mën a dundee, pataasab kese ku ko mën a dundee, ak yooyu yëpp mënoo koo denc, boo ki denc mu yàqu. Luñ mën a dundee nag mooy demee ni dugub yi, mboq mi, ceeb bi, yeneen yi ci aju. Yooye ngay am mu nekk aslu bi di cosaan la, nga jël yële def ko muy rënd di ko mottali ko. Kenn du Malik, noonu la Malik déggee asaka. Su ko defee nag Abu Hanifa ne asaka daal lim la, waaye lim bi daal Yàlla dafa ne génne leen asaka, lépp lu génn ci suuf la wax. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, mais wa mimma akhrajna lakum min al ardi. Ba mu ne maa kasabtum, su ko defee suñ xar yeeg, bëy yeeg, nag yeeg, gëléem yeeg, yeneen yi ci aju ak suñ liggéey ci commerce, luñ ca góobee yépp dugg na ca. Wa mimma akhrajna lakum min al ardi, Abu Hanifa ne min gi minam istighraqiya la, dafa labal lépp, lépp loo génne ci suuf rek génne ci asaka. Moom bàyyiwul dara, lépp looy génne ci suuf di ko ji mu sax nga mën a jariñoo rek, da ngay rëndeem, da ngay dundee, yaa xam. Saafi maanaam Abu Hanifa ne asaka war na ca. Foofa moom xaal ñëw na, da nga génnee asaka. Banaana ñëw na, da nga génnee asaka. Maanaam pataas bi ñëw, orange bi, limon bi, concombre bi, naaje bi, lépp luy suuf di saxal daal nit mën koo jariñoo rek, asaka war na ca. Loolu mooy ngiram Abu Hanifa, ndax min nga da koo def muy minam istighraqiya. Maalik ñëw na min gi minam tab'id la. Doo wax ne wa mimma axrajna lakum minal ardi, ci lépp luñ génnee ci, luñ leen génneel ci biir suuf, doo wax loolu. Da ngay wax ne wa mimma axrajna lakum minal ardi, ci lenn ci loo xam ne génneel nañ leen ko ci suuf, dem min nga muy minam tab'id. Jàng naxu ñoo xam istighraqiya ca min nga, xam minam tab'id, xam minam ibtidaaiya la. Yooyu yëpp foog nga delluwaat ca daara ja. Waaye li ma bëgg a wax rek, dafa bëgg a wax ne min gi lenn la, waaye duhul lépp. Ma Abu Hanifa ne min gi lépp la, waaye duhul lenn. Coow bëri ñu foofa la départ ba commencé di dem. Su ko defee nag, boo ko doon boole pour dajale, da ngay wax ne li Malik wax moo gën a arrangé ñay joxe, la Abu Hanifa wax moo gën a arrangé ña ñuy jox.
Su boobaa nag maslaha day seet nag ndax dañoo war a jiital ci ñuy joxe seen intérêt ci ñi ñuy jox, wala dañoo war a jiital intérêt ña ñuy jox ca ñay joxe, mu jeex rek. Foofa tamit nga koy déggee ci ci des yëpp. Boo ko déggee noonu rek, wàcc bi wàcc, bu ko defee tamit wuutee bi nekk loo xam ne lu simple la, du am benn problème. Su ko defee kon dama bëgg a wax ne asaka ak li muy foor foor yëpp am na lim. 20 xeet yaag na ko Maalik waxee, ca xeet ya ñu war a génn lim am na. Yaa ngi nii, su fekkee da ngay natt fukkeel ba ngay génne, su fekkee Yàllaa ko arrosé ca tawam ba. Lim am na, su fekkee yaa ko arrosé genn wàllu fukkeel ba, jëlal juróom-ñeent yaa genn wàll yëpp yaa ko moom, genn wàll ga na nga joxe ko. Su fekkee Yàllaa ko arrosé ngay nattee paan ak saakoog yaa xam, jëlal juróom-ñeenti saako yi, fukkeel ba nga jox ko miskin yi, loolu yomb na. Commencé nga lim ba nga amee 40 gàtt nga ne benn laay génne, 121 nga ne ñaar laay génne, 30 nag nga indi lim ne benn laay génne, 40 nag nga ne benn laay génne. Kon asaka lim la. Aj Màkka nag moom léppam lim la far. Ba nga ñëwee loo njëkk a def? Ba nga ne xarmal nga ba pare, gannaaw sangu nga firndeel ko, indi nga lim, julli ñaari rakka, lim ñëw na muy ñaari rakka, Fatiha, qul yaa kaafiruun, Fatiha, Ixlaas. Bàyyee ko nga ca commencé nga labbayka muy bëri. Boo dajee sett yaag wala ngay nelaw ak wala ngay lekk, bàyyi ko ba pare nekkaat ca. Yaa ngi indi lim, dëgmal nga lim, yaa ngi dugg ca liggéey ba nag, wër nga kaaba gi ñaata? Juróom-ñaari yoon, lim ñëw na. Nga bàyyee ko ca timit, julli ñaari rakkaa ci maqaama Ibrahima, lim ñëw na. Nga bàyyee ko ci dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, taxawaaye juróom-ñett, lim ñëw na. Nga bàyyee koo fa bisab juróom-ñetteel ba jëm Minan, jugee koo fa dem Arafa. Su ko defee tamit nag jugee koo Arafa, lim ñëw na, nga far juróom-ñaari xeer ca Musdalifa sànni ko ca Jamratul Aqaba, lim ñëw na. Nga bàyyee koo fa demaat Màkka, def juróom-ñaari wër Kaaba ga, tawaaful ifaada, juróom-ñaari ya, lim ñëw na. Nga julee ci ñaar rakkaa ca maqaamu Ibrahima. Su fekkee yow yaa doon def maanaam aj ak lu ñu tuddee tamattu, wala maanaam yaa ngi doon def maanaam lu ñu tuddee tamattu, maanaam nga demaat wëraat Kaaba ga ca noona, doxaat Safa ak Marwa ga, comme da ngaa xeewee ko xoon ba pare. Su fekkee yaa ngi doon def xiraan ga, benn wër ga dana ko mën a yóbbuwaale ci maanaam ifraat ga, génn wër googu nga wëroon Kaaba ga ba ngay def maanaam commencé wër gu njëkk ga, bi nga defee tawaaful qudóom, def sa dox Safa ak Marwa rek, sa Safa ak Marwa googu dana mën a yóbbuwaale gi, comme da ngay def ifraat, jërul ngay defaat Safa ak Marwa gannaaw bi nga defee tawaaful ifaada. Waaye buy tamattu foog nga defaat ko ndax da ngaa yewee ko woon, lim ñëw na. Yaa ngi ñuy jëm Minan, lim ñëw na, nga for 21 xeer, fii juróom-ñaar ci jamratul ula, fii wusta, fii ca Aqaba, fenn fu ne juróom-ñaar, 3 fois 7 mu nekk 21, lii lim ñëw na. Pare nga ca, yaa ngi ñibbi xaat Màkka dem defi tawaaful widaa, lim nga mujj a tàggoo muy juróom-ñaari wër ya. Kon xaj Màkka léppam lim la. Tudd Yàlla nag di jaamu Yàlla gu amul lim. Yàlla dafa ne rek fazkuruni azkurkum, tudd leen ma rek ma tudd leen, foofa amul lim. Fee mu ne fazkurullaaha zikran kasiran, tudd leen ma lu bëri, lu bëri rek la wax, waxul lim. Lu bëri nag waxut lu bëri, waxut lu bëri ci ñun, mais lu bëri ca moom. Lu bëri ci Yàlla dafa bëri de. Tudd leen ma waaye na bëri. Zikran kasiran la wax, tudd leen ma lu bëree bëri. Jaamu Yàlla goo waxati gudul tudd Yàlla am na melokaan. Julli am na melokaan, taxaw la. Boo ko mënut taxaw wéeru, soo ko mënut toog ñàkk wéeru, wala nga toog wéeru, soo ko mën tuddee ndeyjoor, càmmooy wala jaaxaan. Kon melokaan ñëw na. Tudd Yàlla amul melo. Boo ko jëlee tamit lu mel ni or weeru koor am na melo. Melo mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant sox. Lii rek la. Bu dee joxe asaka am na melo, xeet yañ war a joxe ci melo nga yëkkati ko ñañ ko war a jox ci innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin, bañ laayee ja jeex. Mu am xeet yañ koy joxe na ko Maalik waxee ak Abu Hanifa. Su ko defee buy aj Màkka am na melo, melokaan moom mooy nga armalu, woddoo bii, teraxlaayoo bii, mandargaal nga ko ci melo. Nga mandargaal melo ci wax ci labbayka allahumma labbayka. Nga commencé mandargaal melo ci jëf, ci wër Kaaba gaak, julli ñaar rakka ak dox Safa ak Marwa ak dem Arafa ak dem Mina nag, yépp melo la. Tudd Yàlla xamul melo. Boo tuddee Yàlla taxaw, Yàlla fay. Bam ne zikran kasiran, mu ne wa qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, yépp boo ci def baax na. Uzkuru laa zikran kasiran yi, tudd leen ma lu bëri. Fee mu ne bu ngeen tuddee toog baax na ma fay, nga tudd taxaw ma fay, nga tudd tëdd ma fay, nga tudd toog ma fay, nga tudd set ci janaba ma fay, nga tudd ma fekk yaa ngi tilim ci janaba ma fay, noo ma tuddee ma fay. Kon maanaam tudd Yàlla amut melokaan. Nga tudd taxaw mu fay, nga tudd toog mu fay, nga tudd def lépp mu fay. Waaye julleeg yeneen yi ci aju yëpp dafa am melokaan. Waaye fii dafa am qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, yëpp dafa caa am. Kon Jaamu Yàlla ak tuddoo ngoog ba ma toppee suba insha Allahu ma sof ak yow ci wàllu tudd ak yeneen yi ci aju. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.